Mbiram mu ngi wax ay yëfam, mais wax na ba wax benn waxtaan bi nga xamante ne seqoon na ko ak kookule di Serigne Bass Abdoul Khadr. Defe naa ne déglu ngeen ko. Bijou, mun naa la yónnee vidéo bi, peut-être nga tegal ko gaañi, waaye dafa am une petite impression de derrière. Après yooyu yaay xool rek si c'est tegable nga teg ko, si c'est pas tegable aussi ñu bàyyi ba beneen yoon rek. Mais du ñàkk ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy téléspectateurs yi xam nañu bu baax a baax lan laa nekk di wax, muy ndaje bi nga xamante ne kookule di Madiambal Diagne nee na amoon na ko ak kookule nga xamante ne moo di Serigne Bass Abdoul Khadre, ñuy waxtaanee ci mbiru Ousmane Sonko ak mbiru loolu nga xamante ne moo di diine ji nga xamante ne Ousmane Sonko soi-disant peut-être moom la ne ba ne Ousmane Sonko bu faloo Touba lay gën a sonal, ndax ñoom ay salafistes lañu, yooyu noonu, xeetu discours yooyu noonu. Mais bu ngeen duggee boobu tamit bëgg naa ci gis seen jàngat par rapport ak boobule actualité. Actualité bi ñu génn tam mooy les sorties wala la sortie de Serigne Moustapha Sy, moom mi nga xamante ne comme à l'accoutumée génn na defaat ay révélation, defaat yëpp yi nga xamante ne moom taamu nañ ko ci gis. Ban gis-gis ngeen ci am wala ban jàngat ngeen ci am? Libre à vous. Donc en général, je pense que loolu mooy actualité bi nga xamante ne peut-être animé na wala animé na toile bi durant toute la semaine. Donc ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax. Lenn rek laa leen di fàttali: bu ngeen di seetaan ba ci yàgg, n'oubliez pas de vous abonner, n'oubliez pas d'activer vos cloches de notification, n'oubliez pas de partager les lives surtout, parce que yéenay suñuy doole. Te bu ngeen partager live bi, aimer live bi, du yokk dara lu dul yokkuñu doole, yokkuñu cawarte. Am nañ ko ba noppi sax, te ci la ñuy sax bu soobee Yàlla, waaye du def dara lu dul yokkuñu cawarte, ñu mën a ñëw fii di waxtaanee réew mi ak yéen, di leen bégal, di saafonte ak yéen. 77 227 12 12 mooy numéro bi ngeen di woote pour bokk ci bile live. Laataa loolu naa leen juste tegal li nga xamante ne Madiambal Diagne wax na ko, muy juste un petit extrait laataa ñuy tàmbale li waxtaan bi. Bijou.
Livre bi tamit, waxtaan woo xam ne amoon naa ko wala lu ma seqoon ak ay waxtaan woo xam ne amoon naa ko wala lu ma seqoon ak ay kilifay diine yu nekk Touba. Loolu ba ñu élection 2019 ba mu amee ba pare, Macky Sall nekk président, ñu fal ko, mu am.
Li lee di ay kàddu kii nga xamante ne moo di Madiambal Diagne. Gis nañu nag kooku le di Serigne Bassirou Ndiaye. Defe naa ne moo noonu la, Serigne Bassirou Ndiaye mooy waa ji nekk Walf TV, noonu la tudd, Serigne Bassirou Ndiaye. Gis naa ne tontu na ko, mais de toute façon on va essayer de voir. Bàyyi leen yéen ak kàddu gi, bàyyi leen yéen téléspectateurs yi wala internautes yi, yéen ñi nga xamante ne yéen ay inconditionnel de 313 digital. Lenn nag laa leen di wax: MLN live bi, MLN live bi, MLN live bi. Ñu jël premier nit ki nga xamante ne mooy woote. Mais l'essentiel, je vous rappelle juste que radiation Ousmane Sonko ci liste électorale yi actualité la. Cinq candidats yi nga xamante ne déclaré wu nañ ci foofu la ci Pastef, ban jàngat ngeen ci am ak Serigne Moustapha génnam ak Madiambal Diagne li mu wax nii ak ñëpp ñi nga xamante ne ils sont des ak ñëpp ñi nga xamante ne wala lépp li nga xamante ne ci actualité la laal durant toute la semaine. Libre service la, c'est à vous de choisir lan ngeen di waxtaanee. Kon maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax. Ñu jël premier téléspectateur bi nga xamante ne mooy woote tey dimanche 1er octobre 2023 fii ci 313 digital. Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi na.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ñu sant Yàlla baax, ñu def ak coono.
Ay ca, ziar naa la, yow laay déglu.
Delloo naa la siyaar. Waaw, man de ci affaire Jambal Jaañ bi laa wax, Madiambal.
Ay ca.
Waaw, Madiambal dama bëgg mu delloo sa xelam. Te xam ne adduna bi day jeex. Nit ki loo ko bañ bañ, na nga ko waxal loo xam ne ku la joxoon kaamil ne la waat nga waat. Te Yàlla fa muy defare doomu aadama, loxo bu yàq ak du ca àgg.
Te Yàlla ku mu yëkkati kenn mënu laa daaneel. Na jàpp ne lii muy def nii am na ñu ko gënoon a garaaw te kenn déggatu leen. Te dafa war naa xam ne lépp lay jeex nam ñëm fi daan àndal journaliste yëpp dawlu ji nañ. Ana Babacar Touré, ana Sidy Lamine Niass, ana Kabu, ana ñëpp dawlu ji nañ, te ñun ñëpp ci suuf la ñu mujj. Ngal la waay bu mu sàggan ba dem àllaaxira di fa rus. Politique jëru ko, xaalis jëru ko. Sonko nañ ko bàyyi mu liibar, doon jaambur la, gor la, jullit la, nit ñi bëgg nañ ko ni ñu du fi amee. Te sëñ Iba déggoon naa Baye Ibrahima Sakho nee na bu Yàlla dee rëdd ngay far, muy rëdd ngay far, mu rëdd ngay farat, mu far la yow mu far rëdd yi. Loolu nañ ko bàyyi xel te xam ne nguur gu dul ji nguuru Yàlla dafay jeex, nañ delloo si seen xel. Bi ci des mooy Serigne Moustapha. Serigne Moustapha Sy depuis ki 93 ba léegi ne nii noonu lay discours am daanaka dara sens bi noonu la ko Yàlla xir muy wax. Nañuy bàyyi xel ñi ko bëgg te di xam ne moom loolu la ko Yàlla xiir, moo xam ak boppam. Waaye bu ma sañoon ñun nit ñi ñu xam ni ñuy waxee. Parce que di am na ko xoolee digg sëñ Moustapha Alamine ak sëñ Moustapha Sy te xamuñu liñ bokk. Ñoom ñaar ñoo gën a jege Tiwaawan, doomi ndey lañ. Bu sëñ Moustapha Alamine naawee, sëñ Moustapha Al Maktoum naaw, ñoo bokk benn famille. Li ci des wax ko ci affaire réew mi dara beesu ci. Moom ay mbiram dara beesu ci. Gàmm gi yéen ñëpp journaliste yi yëpp fa la ñuy dem di jëli ci information, fa lañ koy jëli. Yàqul dara ci gàmm gi ndax miin nañ. Yàqul dara ci gàmm gi ndax ñun miin nañ ko, dem nañ ci waawan gàmm ji nañ ñëw nañ lépp ci jàmm. Ñu gisee ci lu mbir mi rek na te wax bi dara ndax yàgg na faa wax. Kon nag nañ dellu si xel yi te may lancer message Macky Sall ne ko nag delloo si xelam, bàyyi ko Sonko mu bokk ci ñuy jongante, lu ko Yàlla jox mu jël. Na bàyyi jàmbur te xam ne nit ñi bëgg nañ ko du bañ ba illaa yawmi diine. May xaar nag bu Sonko demul pour mu tàllal daañu ko woteel incha Allah te ma jël ndam parce que yenn yi moom kenn xam lu ñu niru. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, yàlla nañu Yàlla jéggal te xam ne réew mi tiit naa ci trop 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 trop, fi ñu jëm baaxul. Nañ delloo si xel yi, ku ne Yàlla dana la taxaw ci kanamu Yàlla rendre compte. Baax na, nekk ci yéen ci jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu jëlaat keneen. 77 227 12 12 mooy numéro bi ngeen di woote pour bokk ci bile live. Allo, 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 allo. Day xaw a saturé aussi ngeen, je sais pas, bu ngeen wootee gis ne keneen mu ngi ci ligne bi, ngeen raccroché bàyyi kooku, ngeen essayé waat. Te bu ngeen gisee aussi ne nit ki mu ngi waxtaan, jarul ngeen di woote, mun ngeen bàyyi ba mu dalal rek ngeen soog a woote waat. Allo.
Allo. Waa 313.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw jërëjëf, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Delloo nañ la ko.
Man de maa ngi tudd Lamine Ba. Damaa feebar sax, Yàlla xam na ko, damaa tëdd ni doon déglu sa.